La ba ñu rafetlu ko, ñoom dañuy critiquer rek. Ndeye Gueye, kenn mësoo ko gis mu toog ci TikTok bi ne bi sabili laa mu ngi ñaan nit 1 euro wala 2 euros wala 100 francs. Démb si guddi dañ doon def live, vous étiez là, presque 9000, 10 000 personnes. Ñu ngi doon waxtaane mbirub Samba Yero ba sànq rek. Samba Yero it mu ngi may audiowaat di ma naan naa ko dimbaliwaat, ba léegi mu ngi may topp. Ba ma nee Samba Yero moo ne nañ ko dimbali, ma ubbi antenne bi, sénégalais yi nga xam ne bu ñuy cagnotte ñooy yëkkati seen xaalis di joxe, ma laaj leen seen avis. Yéen ñëpp fii la leen fekk. Sénégalais yi di daal di woote di ne ànduñu pour ñu jàppale Samba Yero. Ñi si ëpp bokk si 30 personnes, y avait que six personnes ou sept ñoo ne nañ jéggal Samba Yero, dimbali ko, mais 20 et quelques yëpp dañoo ne ànduñu si, parce que la Samba Yero mu ngi noonu, ñu ko gën a sonnoo nekk Sénégal, lu ne la ñu wax daal. Ba benn moment am ku woote Amérique daa di ne bu ma gis ngay jàppale Samba Yero du ma ci ànd, mais lijjantil numéro Ndeye Gueye nga andi ko fii ci live bi, ñun ñu jàppale ko, parce que gis nañ c'est une brave dame, gis nañ femme bu doylu la, gis nañ mu ngi toog ci néegu sëyam di sëy te Yàlla rek tax. Ma ne ah bon, loolu ngeen gis? Kooku ne waaw, kooku coupé. Am ku woote waat ku nekk France ne Kaliphone kii fi génn léegi léegi, li mu wax loolooy dëgg, woowal ñun Ndeye Gueye, ñun ñu ñëw ñu defaral ko teraanga. Man ne loolu ngeen bëgg? Ñu ne waaw. Commentaire yi sénégalais ni yow ñoo am yéene ne dañ la bëgg def genre delloo njukkal, jékki-jékki nga joxe sa numéro Wave, ñu daal di lay tapotel sa Wave. Loolu ñoom ñoo la ko baaxee en tant que nga nekk artiste, en tant que nga nekk sénégalaise bu digne, en tant que nga nekk sénégalaise bu gëm boppam. Ndeye Gueye ne non kali nii nga na ma ne ko déedéet, teraanga kenn du ko delloo. Joxeel sa numéro nga ñëw ci live bi, man sax maa ko wax, parce que sénégalais yi ñoo ko soxla te man dama fi toogal sénégalais yi. Ndeye Gueye daal di ñëw ci live bi, ñu joxe numéro, nit ñi di ko dugalal, di ko dugalal, di ko dugalal, ba benn moment sama WhatsApp benn xale bu jigéen contacté ma. Man it erreur laa fa def, c'est vrai, parce que nit ku ne day juum. Xale bu jigéen bi yónnee ma audio ne Kaliphone waxal Ndeye Gueye dama fay sama 100 000 pati pata, te bu mu koy jox 100 000 man fekkee wu ma yëguma tinu. Mënoon na xaar ba cagnotte bi jeex mu woo ko ne ko Ndeye, gis naa cagnotal nañ la, jox ma. Ndeye daal di koy fay. Mais man it pour waxoon yenn nit ñi Ndeye Gueye jarul cagnotal, moo tax sax ma teg audio boobu, mais c'est pas grave. Ndeye Gueye après ba ma wooye nekk xale bu jigéen boobu sax, Ndeye Gueye yorulu koon 100 000, affaire natt la, ñu am fu ñu bokkoon di natt, ñu dem ba ci biir natt bi jaxasoo, Ndeye Gueye ne dina ko jël, dina ko fay, ainsi de suite, yooyu la. Mais ba ma yeewoo tey ma gis ay quelques personnes, ay daggit nga xam ne kenn xamu leen ci internet bi, ñenn ñi di gaaruwaale. Am na benn femme la nu mu tuddati, foog naa ni nu mu tuddati, te ñu jàppoon ko keroog rek ci kaso bi laa, nu mu tuddati, je sais plus, xaw ma Nabou GP, xaw ma Nabou GP. Man de musuma wax si yow. Nit day jox boppam respect. Nabou GP, nit day jox boppam respect. Bu dee yaa ngi liggéey di GP, continuer di liggéey si GP yi, nit ñi naw la. Mais boo bëggee dugg lu sa yoon nekkul, bu yàggee da ngay soof nit ñi. Te boo fi soofee nit ñi nag ba nit ñi di la fi talaata, bul victimiser wu di jooy. Foofu rek laa yem. Nabou GP, yow kañotoo, joxe woo, lijjanti wuñ la, waxuñ ci yow, sa gat nekkul ci ay nit ku ñuy jox ak kuñ dul jox, ba nga génn di def vidéo di gaaruwaale naan man way samay doom. Yaa fi mujjee am doom. Say doom buñ la mënaloon dara keroog duñ la ñëw tëj la ci kaso bi. Bul ñu sonal, bul ñu sonal de. Te yéen nag yéen a yëkkatil seen bopp fitna. Bu fitna bi ëppee nag après ngeen toog di jooy. Sa moroomu jigéen, ay nit ñëw taxaw ne dañ koy soutenir, jël seen alal may ko ko rek te Yàlla tax. Loolu luy problème bi. Viviane Ndour am na alal gu dul jeex, pourtant ay sénégalais de la diaspora dañuy jékki-jékki yónnee ko jasneer ne Viviane maa la may jasneer bi. Ay sénégalais de la diaspora dañuy jékki-jékki jënd ay parfum ne Viviane maa la may parfum bi. Pour lan Viviane mënul liggéey jënd parfum? La mooy problème bi. Wally Seck am na lu dul jeex, day ñëw France fi, benn sénégalais jékki-jékki jënd parfum wala jënd benn dàll ne ko Wally Seck maa la may lii. Où est le mal? Ana problème bi? Ana problème bi? En tant que sénégalais, ay sénégalais yëkkati kaddu ne dañ lay may, loolu danger la, loolu problème la.
Bu ñu waxee ngeen ne am na ñu tëdd hôpital ñu ko gën a yellool, dañoo mën a jox ñëpp, na leen Yàlla jox. Nit mënul moom alalam di def teraanga nga koy wax fii nga ko war a def ak fee nga ko war a def. Yow sa xaalis yaa ko moom, demal ba ci malaat yeeg ñi dee nga jox leen. Nekk égoïste. Xaalis boobu bu ñu leen ko joxee yéen da ngeen di jël, léegi jox nañ ko keneen, kooku mérité wu ko. Ban sénégalais moo gën a mérité beneen sénégalais? Ana seen humanisme? Ana seen humanisme? Mais sunu xalif généraux yeeg sunu sëriñ yi ay multimilliardaires lañu, te chaque àjjuma nga gis nit dem yëkkati enveloppe jox leen. Est-ce que da ngeen di naan mérité wuñ ko? Dañ ko jox ñi nekk ci hôpitaux yi, da ngeen koy ŋaan. Dam leen di laaj dong, seen naafeq foofu la commencé. Sunu xalif généraux yi nekk Sénégal, koo ci gis milliardaire la, te chaque àjjuma wala altine nga gis nit ne damay ziyaare ji sama sëriñ. Boo demee enveloppe nga koy jox. Pourtant am nañ nekk ci hôpital ba ñu gën a mérité enveloppe boobu ko sëriñ ba. Nañu waxante dëgg. Est-ce que da ngeen di koy wax? Wala benn sëriñ dafa gën a mérité Ndeye Gueye, wala benn sëriñ dafa gën a mérité Kaliphone? Xanaa ñun ñëpp duñu ay jaamu sunu borom? Da ngeen génn si lu ngeen nekk, hypocrite ngeen doon. Sëriñ bi war nañ ko jox, waaw, mais Kaliphone waruñu ko jox, wala Mamadou Ndiaye waruñu ko jox. Pour quelle raison? Bu ngeen nee Kaliphone na dem liggéey, nee leen sëriñ bi na dem liggéey. Xanaa du jaamu Yàlla comme ñëpp? Da ngeen a soxor bii peeru soxor, bii peeru añaan, bii peeru bon. Da ngeen gis ci alxuraan fu ñu bind ne que dañu war a jox kii, waruñu jox kii? Xanaa booy jox, jox ku ko gën a mérito, ku amul sax. Sénégal da ngay gis tabaski bi nii bu jotee nga gis ku jël xaru tabaski dem jox ko Ousmane Sonko. Ousmane Sonko dafa mérité xar tabaski. Da ngay gis ku yëkkati xar dem jox ko Macky Sall. Macky Sall dafa mérité xaru tabaski. Da ngay gis ku yëkkati xar 200 000 dem jox ko sëriñ bi. Sëriñ boobu dafa gën a mérité père de famille bi amul xaru tabaski. Hypocrite sénégalais. Kenn ñemewu fi wax dëgg. Ko wax dëgg ngeen ne way da nga réew, da nga kii, mais bu ngeen xoolee ba ci biir xam ne lépp dëgg la. Da ngay gis tabaski jot am ku yëkkati ngandi xar ne demal jox ko Wally Seck. Wally Seck dafa mérité xaru tabaski te mun ko jëndal boppam. Mais yëg-yëg la, loolu la yëg, xaalisam la. Nit ki bu moomee xaalisam am na droit jënd xar jox ko Wally, am na droit jënd xar jox ko sëriñ bi, am na droit jënd xar jox ko président, moo ko moom. Génn leen di diingat, bàyyi leen di diingat naan way Ndeye Gueye bi ñuy kañotal, am na ñu nekk ci hôpitaux yi ñu war a kañotal, na leen état bi jël en charge. Ñaata milliards la état bi di def si ay réunion ak ay meeting ak yi kenn xamut? Est-ce que da ngeen naan milliards yi ñuy def ci politique bi nañ ko yóbbu ñu nekk ci hôpitaux yi? Da ngeen koy dégg, da ngeen koy wax. Politique yi ñuy def ba barki démb rek ñuy naan sargal Jomaay Fay Mbuur, ñaata milliards lañ fa yàq? Kenn dafa taal TikTok am ne milliards yi ñu def sargal Jomaay Fay Mbuur nañ ko yóbbu CTO, am na jigéen ñi cancer. Da ngeen ko daa am ko ko ŋàng, kenn ŋàngu ko, te pourtant looloo nekkoon priorité. Léegi bu ñu jëlee ne dañuy dimbali Ndeye Gueye, luy problème am? C'est une dame sénégalaise la, waruñu xaar ba mu feebar lottu rek ñu naan dañ koy kañotal. Déedéet, mën nañ jékki-jékki ñoo xam ne namul dara, mais sénégalais ñoo am yëg-yëg ne dañ ko bëgg ne ko lii am, jaajëfal nañ la lii, teel si lii mu jël. Bala yéen balaa ngeen jox nit rek, nit ki nekk ab walaakaana. Mën nga jox nit ki xol mooy joxe. Nit ki nekk milliardaire nga yëkkati yéene ne lii maa la ko dolil, namm ko, mais geste la, geste, geste. Donc loolu laa bëggoon ubbee. Ndeye Gueye ñaanul kenn, lebuwut kenn, ruqam la toog. Xaw ma nabu GP, xaw ma lan. Nekkal nit sa kanam googu màgget nga, kenn xamul looy nduru, bëgg nga problème trop nag. Di génn di def vidéo naan way man caga si genre man caga ji fecc caga ji caga ji. Ana jigéen toog ci TikTok bi di wax langage boobu te nga ne da nga am ay doomi mag naan man ay caga caga ji ca ne mais respecté caga soxor. Ah, def vidéo naan way caga ji fecc ba dee, caga ji ñi koy kañotal caga ji, man de samay doom mën nañ ma jox. Ku laax sa doom yi bokkuñ ci caga ji. En tant que jigéen nga war génne lu rafet sa gémmiñ, xam ne da nga jur, da nga xam sa doom lu muy dooni ëllëg, da nga xam sa doom jamono ji luñ koy def. Fii Sénégal la de, dafa xat de. Ah, soof ngeen trop waaye vraiment.
Donc dinañ ci ñëwaat incha Allah. Donc ñu tapoter live bi, ñu ñëwaat ci sujet bi. Non, parce que xam nga rek, souvent daa am ñoo xam ne dañoo soof quoi. Xam nga loolu quoi, bëgg ay détails, bëgg ay problème di gaar waale ki kenn xamul tollu ñu jamono jooju quoi, vraiment. Léegi dañuy woo ki nga xam ne yow mi naan saa bëgg si saa bëgg rek tu tapotes, mooy daam bi nga xam ne moo am problème ak jëkkër ji. Yéen may dégg nag, damay woo daam bi. Ku ma woo téléphone dinaa bloquer sa numéro. Sama téléphone fu mu ne nii non déranger laa def. Gis ngeen, lii yëpp rouge la. Yéen a ngi woote rek, yéen a ngi woote rek, lii yëpp rouge la en plein live. Ku ma si ubbi audio am teg ko fii, dimbali ma, jàppale ma, dimbali ma, jàppale ma bi sabli laa rek. Bu ma woowee femme bi, ma gis appel tin tin tin, damay génn rek bloqué la. Baax na. Donc ñu déglu la dame, ñu xool problème bi lu xew, mu expliquer, ngeen déglu, parce que mu ngi may yónnee sax vidéo kër gi, kër gu mu moom gi. Kër gee ngi nii, gis ngeen, këram la, mu ngi nii, kër gi la tabax étage, mais actuellement perte na kër gi pour le moment. Donc ñu déglu ko mu wax qu'est-ce qui s'est passé. Donc maa ngi koy woo. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay delloo nuyoo Kalif, maa ngi lay fekk.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Waa, ñu ngi sant suñu borom.
Alhamdulilah. Fu mu ne nii yaa 7500 sénégalais ñu ngi toog ci live bi. Donc dañu bëggoon ndànk-ndànk rek nga présenté wu, wax yaay kan, après ñu ñëw si waxtaan bi.
Waaw, salaamaaleykum. Man yaay Soxna Ñaxate laa tudd. Waaw, dëkk Lac Rose. Waaw, doon seyal Buya Sidibe. Waaw, léegi dama demoon Maroc di faju. Waaw, suma problème yi foofu la tàmbale. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen jaajëfal yéen may déglu.
D'accord, merci beaucoup. Nga ne yaa ngi tudd, waaw, yaa ngi doon sëy ak sa borom kër, mu ngi tudd Bouya Sidibé. Mën nga ñu expliquer lan moo xew sa diggante ak Bouya Sidibé?
Waaw, man 2000 lañu marié wu.
2000, l'an 2000.
À Tambacounda. Waaw, en 2000 à Tambacounda.
À Tambacounda.
Waaw, agent technique d'élevage la.
Yow agent technique d'élevage nga.
Waaw, si école bi lañu xamante, moom génnoon na lu yàgg. Moom tamit agent technique d'élevage la. Mu doon liggéey si benn clinique foofu. Man jàng moo ma fa yóbbu, mu topp ma 3 at di daw suma ginnaaw, ma koy daw. Buntu élevage bi nekk Ndar ñaari porte la. Mujj bi porte bu ndaw bu clinique bi nekk, dama bàyyoon porte bi di jaar si porte bu mag bi, si sedd bi, si wetu ndox bi pour dugg école ndax daw ko. Mais xam nga Yàlla fu mu tudd sa sëy, loo daw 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 danga siy daanu rek. Waaw. Bi ma paree suma formation, moom mu ngi doon liggéey Tamba. Xaw naa moo def pexem util ma fa liggéey. Benn pharmacien oo ma, ma commencé di liggéey foofu. Waaw, après si la ma topp ne ma daf may takk, day ànd ak nijaayam dem si suma papa. Man tamit ma mujj d'accord, ndax ku lay topp 3 at, mujj bi dangay seede, ma seede. Waaw.
Baal ma tuuti, baal ma tuuti, parce que sa jëkkër bi dama koy noon audio, maa ngi gis mu ngi may ne audio, mais dama ko bëgg yónnee live bi rek pour mu déglu, parce que tamit bu ñu dégloo benn partie, dañuy déglu benn partie. Baal ma tuuti rek, ne quitte pas. Ne na seetaan, parce que gis naa yónnee na ma audio bu 5 minutes, mais nee naa ko na seetaan, bu ko defee moom bu dee bëgg na wax après ñu déglu version mu yow it. Waaw, baax na, eggalil.
Waaw, léegi noonu la ma dem fekk ko Tamba, moo insisté pour marier ma. Ñu bari bëggoon nañ ma, mu ne ma man de awuma dara, mais duma la teg coono, ndax yow ku la gis mu xam ni munoo supporter mettit ak sa feebar bi drépanocytaire SS, kenn waru la teg mettit. Man dama doon wax duma sëy parce que problème laa doon bañ. Léegi noonu la ñu def, Man may liggéey ci pharmacie bi, yàgguma fa sax. May liggéey, après Winrock jël ma, Winrock International. Foofu laa doon liggéey de 2003. Ñu fay ma suma indemnité ndax dañu arrêté contrat yi, ñu jox ma 500 000, jënd kër Lac Rose.